Dal leen ak jàmm seen communiqué bi jógee foofee nga xam ne moo di ca Senelec, la nga xam ne moo di seen direction communication et marketing Senelec. Kon daal yëgle ni li nga xam ne daal moo di kon jënd crédit, maanaam crédit Woyofal, dinañ ko suspendre entre le 22 ak le 25 ci heure yi ñuy bëgg a wax, maanaam 1 heure du matin ba 5 heures du matin. Ñi gën koo leeral, maanaam ñi nga xam ne daal ñoo génne communiqué bi foofee nga xam ne moo ci Senelec, ña ngay yëgle ni kon guddi gii di lundi 22 septembre jàpp mardi 23, bu 1 heure du matin jotee ba 5 heures du matin, guddi mardi jàpp mercredi ba 1 heure du matin jotee ba 5 heures du matin, guddi mercredi tamit jàpp li nga xam ne moo di alxames, jeudi, 1 heure du matin ba 5 heures du matin. Ñuy wax ne kon ne diggante heure yooyee ci bis yooyee, li nga xam ne moo di jënd kon crédit Oyofal, maanaam courant bi ngeen utiliser, dañ koy daal di suspendre. Loolee nag dara waralu ko ngir ñu dañu am liggéey yoo xam ne dañ koy amal ci li nga xam ne moo di seen plateforme boobee, ngir daal di koy gën a mën a caytuwaat ba mu gën a mën a jaar yoon. Ñuy yëgle nag ginnaaw heure yooyee, bu weesoo heure yooyee, li nga xam ne daal moo di kon service bi dina opérationnel ba képp koo xam ne bëgg ngaa jënd di nga jënd. Communiqué bi nag ñu ko génnee ngir yëgal ko seen client, ñu daal jël seeni précaution yëpp ngir mbir mi bañ leen bett. Kon doon fàtte abonné, activer cloche vidéo bi, joxe seen xalaat ci commentaire bi.